Aca mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu baat ba baax baax. Saa su nekk seen mbégte suñu bànneex, neen ko bëgg lañ koy defee ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci benn àll, àll bu doy waar, comme niñ koy faral di waxee ak yéen rek. Àll bu doy waar la ñu ñëw tey ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Babacar Diop. Serigne Babacar Diop nag fas yéene defal ni li nga xamante ni moom moo di démonstration, waaye tamit nag waxtaan ak ñun ci li nga xamante ni bii moom moo di sën, ndax ku ne xam na ne mbalit mii nii ku ko gis rek xam ne lii mooy li nga xamante ne moom moo di sën. Tey nag ñu fas yéene ñëw fii nga xamante ne bii moom moo di ci mbalit mi, fas yéene sëñ Babacar Diop mi nga xamante ni bii tey saa su nekk daf leen indil li nga xamante ne bii wax naa leen ko, nee naa moom moo di xam-xam. Moom nag ku ne xam na ne la mu daan def ci ay émission mooy émission interne. Tey nag mu ne ma dañuy daal di génn fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne bii moom moo di sën. Mbokk yi, ci biir loolu ki nga xamante ne moom moo di sëñ Babacar Diop nekk fi nga xamante ne bii moom moo di ci sën bi. Bu ñu nee sën, xel day dem ci li nga xamante ne moom moo di mbalit. Tey nag mu war leen fas yéene leen wan lu doy waar ci li nga xamante ne bii moom moo di mbalit. Mbokk yi, bu ñu nee mbalit, xel day dem ci sën. Sëñ Babacar mu ngi nii, nee na ma tey dinaa la wax ay façon jinne yi nga xamante ne bi tey moom moo nekk fii nga xamante ne bi tey moom moo di ci sën bi. Waaye tamit nag du ma yem ci loolu, dinaa la wax ay rab yi nga xamante ne bi moom moo nekk fi ci sën bi. Waaye nag sëñ bi yemul ci loolu, nee na ma li nga xamante ne bi moom moo di ay secret yi nga xamante ni moom moo nekk ci sën, lam mën a defar, lam mën a yàq, lépp dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne bi moom moo di Serigne Babacar Diop. Avant tout nañ daal di bàyyi sëñ bi mu daal ñuy defal démonstration, waaye nag na daal di nuyoo, wax ñu fi nga xamante ni fi lañ nekk, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu nañ la bu baax a baax.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah, xaw nu ko yaa muxiin wa bika nastain. Ñu ñëw tey ci àll bi fi nga xam ne mooy sën. Sën boo ko déggee mooy foo xam ne dañ fi dajale ay mbalit, foo xam ne la ngelaw bi bu ëppee këy di dajaloo feek mbuus yeeg sagar yeeg yëpp tam dañ ko tuddee sën. Sën nekk barab boo xam ne barabu jinne, ay jinne dañ koy dëkkee comme ni ñu dëkkee ci yeneen gox yi, waaye yi dëkkee ci sën dañoo bokk ci jinne yi gën a soxor. Bokk na ci turu seen tur lu mel ni xaaboos ak laaboos, ay jinne lañ yoo xam ne ci sën lañ dëkk. Nga xam ne ñoom waxtu yi nga xam ne ci lañ fi gën a nekk mooy waxtu njolloor ak timis. Moo tax waxtu yooyu ñuy wax ne boo rombee sën bu ko jéggi, wala fu am sën bu ko romb, ndax day bëri lu si mën a toppee nit. Nga xam ne tey bëri na koo xam ne dem na ba ante xelam, fekk rab yi ko jàpp maanaam ci sën lañ dëkk. Bëri na ay nit ñoo xamante ne dem nañ ba nekk màgget, maanaam jànku ba màgget wala nekk góor ba magal, musuñoo gis ku leen ne alxayri, fekk li leen jàpp, rab yi leen jàpp sën la dëkk. Am góor ñu bari tam liggéey li leen def ba nga xam ne nekkatuñu góor, wala rab yi leen jàpp ba nekkatuñu góor, maanaam mootuñ dara seen ay jabar. Rab yi leen jàpp fii lañ dëkk, mooy jinne yi leen jàpp sën bi lañ dëkk. Sën dafa am maanaam yu bono bon yoo xam ne dafay dëkk. Moo tax tey ñu indi ay précision doon ci am yuñ ciy leeral ak yoo xamante ne ni bëgg nañ ko waxtaane, nit ñi xam ko. Ndax tey boo xoolee am na ñoo xam ne tey mën nañoo for sagaru nit. Par exemple ñu bëgg a liggéey nit ki, dem jël sagaram liggéey ko ci sagar bi, wala ñu tibb tànku nit liggéey ko ci, wala jël silibam wala dara ci ay yëfam loo xam ne moom moo ko moom, ñu liggéey ko ci. Bu ko defee nag, bu boobaa ki nga xamante ne li ko jàpp rab bi ci seen la dëkk, boobaa il faut nga am sagar boo xam ne ci sën nga koy jëlee, nga xam ne yaa ngi ko fi amee bésu alxames, muy jeudi. Par exemple gis nañu fi benn sagar boo xam ne nii ci seen bi lañ ko fekk. Fi ne lii nii tey ku ko utoon bésu alxames fi ne daal di koy jël def ko ay dagg-dagg, fexe ba am cuuraayu Faasoox.
Faasoox.
Waaw, cuuraayu faasoox. Am tam ndeyu mbaam ngonk ak fuuf. Bu ko defee lu baax la ci ñi nga xam ne rab dafa leen jàpp ba ñu am problème mu xel, ak ñi nga xamante ne ni dañu umu, maanaam dañoo dem ba umu. Yooyu yëpp maanaam sagaru sën baax na ci. Ñi nga xam ne tam dañuy am bopp yu metti, nga xam ne seen bopp jigéen, am na jigéen ñoom seen bopp day metti, te fekk ne suñ demee hôpital, suñ leen defalee rajo wala échographie wala scanner, duñu xam lan moo ko def. Daanaka seen bopp day metti ba duñu am jàmm. Maanaam bu ñu amee sagaru sën, maanaam fexe ba ut cuuraay boobu may wax noonu, maanaam di ko suuroo dina deñ. Ba tey itam képp koo xam ne itam liggéey nañ la ci wàllu ngóora, par exemple ñu li ñu def ñu suul ko ci sën, fi ne sagar boo foree ci sën moo koy dindi. Ba tey maanaam ñuy moytuloon nit ñi tam lu mel ni timis ak njolloor ñu koy traversé sën, parce que heure boobu day fekk ñoom dëkk si nañ, ndax bu ñu xëyee dañuy dem uuti, comme nit di xëy di dem uuti, dem ci marché bi jaay, wala dem ci tool yi bay, wala dem ci chantier yi liggéey, ñoom dañuy xëy génn. Bu ko defee njolloor day fekk ñu daje fi ak ñoo seen njaboot. Lu mel ni timis tam kazaalika noonu. Moo tax ñaari waxtu yooyu mooy waxtu yi gën a doy waar. Bu dee waxtu yi nga xam ne tam ci nga bëgg a faj nit ci sagaru sën, maanaam bés bi na nekk àjjuma, na nekk alxames, comprendre nga, waxtu itam na nekk yoor yoor. Yoor yoor. Bu ko defee boo amee sagaru sën di lu bëree bëri dañ ko ciy def. Même fi ne nii maanaam danañ ko jël di ko boole ak karawu bëy. Kawaru bëy, waaw, kawaru bëy bu ñuul.
Moom bu boobaa lu muy jariñam?
Waaw, boo amee sagaram ak kawaru bëy bu ñuul ak cuuraayu majakase, nit ki bu ko dee suuroo, bu ko dee taal ci kër boo xam ne rab dafaa dëkk, day dàq rab bi. Bu dee itam koo xam ne dafa feebar te woo wér, xamuñ lan moo ko dal, sagar bu maanaam cuuraay boobu day dindi feebar yooyu noonu.
Mais sëñ bi, ak loo mënti for rek ci sën bi, yow na fa nekk rek.
Waaw, na ñëw fekk sagar boo xam ne maanaam yaa ngi ko fi fekk sagar bu mu mën a doon, moo xam tubéy la, moo xam mbubb la, moo xam lu mu mën a doon daal. Na nekk sagaru sën rek. Waaye mu nekk bésu alxames.
Alxames.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, tey li ñu indil ci li nga xamante ne moom moo di sën, macha Allah, dégg nañ ko. Tey lan ngay conseiller ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo am ay ñi nga xamante ne dañoo wéradi, wala ñi nga xamante ne tey bëgg nañoo faju mu tëleen te am seen koñ am sën?
Waaw, xam nga wax naa fi yi nga xam ne nit ki su ko amee ak ni mu koy jëfandikoo ak waxtu wi ak heure yi. Kon loolu leeral nañ ko ba mu leer. Kon même ba ci koo xam ne dafa bëgg kaaraange. Par exemple am ñoo xam dañ koy xeex, mais loolu nag moom xam-xam bu ñuul la. Boobaa bu amee sagaru sën, am béjjéenu nag, yatt ko ba mu maanaam fexe ba mu sew. Bu ko defee mu fexe boole leen ñoom ñaar ak sungufu xay.
Sungufu xay.
Waaw, bu ko defee suuroo ko. Loolu lu baax la ci maanaam koo xam dañ koy xeex. Moom ay noon. Wala koo xam ne ni dafa dëkk ak ay noonam, wala ay noonam dañ koy fexeel daal. Wala mu am loo xam ne da koy xëccoo ak ay nit. Loolu tam am na solo ci wàllu cuuraayu kaaraange.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga tëj.
Waa, li ñuy tëjee mooy comme ñëw nañ fi bëggoon fi indi ay leeral, liñ fi indi lépp ay njariñ la, ndax xam-xam moom yëmul rek ci indi ay aaya wala ay tur Yàlla yi, xam-xam ay tegtal la yoo xam ne mag ñi yàgg nañ koo def ak ñi nga xam ne xam nañu mbiru baatin. Loolu moo tax ñu ñëw fi toon day doon leeral daal. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.